Mbokk yi di rafetlu woon bi ak télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ñu ak seeg yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. Li ci gën a fës, tension bi di gën di tar ci Assemblée nationale. Opposition bi xëyee ci ak i pexeem ngir bloqué liggéeyub commission bi. Seeni sifflet la ñu dugg see foofee ca pencum ndaw réew mi. Yëf yi mujjee ci coow. Député Woré Sarr sax ci xibaar ya fa rot dafa piqué crise. La fa xew dëgg, danañu dem ba foofee fekk ji fa suñu ndaw ci nit li Mame Biram Diouf. Am nañu ci tamit gan Momar Seyni Ndiaye, directeur publication yéenekaay bii di Le Témoin. Momar, ñu lay nuyu.
Lay fay bu baax.
Ñu am loolu mbégte ànd ak yow ci xibaaru digg bëccëg gi. Leeral yi kon ci kanam tuuti lay doon. Jàppale nit ñi fële ca Daara Jolof, gendarmerie moom wàcc na fa ci doole opération kon ngir delloo si kaaraange ga. Loolee kon moo ko yëkkati woon. Ci njeextalu xibaar yi danañu dikk ci gëstu bi ñu leen indil tey ji, école yi nga xamante ni kon dañoo màgget. Loolee kon lan moo ci pexe waxtu yi ñu ci dugal kon ay gone yu ni mel yenn yi moom kenn mënu ko sax jëfandikoo. Mu di dossier Alassane. Yéen kay yi di tëji kon xibaaru digg bëccëg bi, ponk yaa ngoo ko nis tuut ñu yaatal ko. Dellu di rafetlu seen ànd ak télévision Futurs Médias. Kon am na beneen imam bu ñu tegati loxo, gendarmerie moom moo ko daal di jàpp. Ma nga xewee nag bi yoon fële ca Tëngéej. Ba tey ji ci la nga xamante ni moom la ñu jàppee woon yeneen imam yi, mel na ni moom it la ñu ko jàppee xiirtal nit ñi ci wàllu ko terrorisme. Loola waral ci suba ak tey ji fële ca Tëngéej am na beneen imam bu takk der yi kon yóbbooti. Rajo Futurs Médias joxe kon boobee xibaar. Bu ñu ko xoolee léegi ci imam kon yi ñu teg loxo ci wàllu woowu, tollagul na ci ñetti imam yoo xamante ni kon jàpp nañu leen yóbbu, boole ko ñaari kon jigéen ñooñee nekkee fële ca Géejawaay ci xiirtal gu ñu nit ñi ngi koy xiirtal nit ñi ci ñu dugg ci wàllu kon terrorisme. Tension ba ci Assemblée nationale, député kuje gi ñoom nekk ba tey ji ci seen xeex nañu ko diggee woon, fexe ba bloqué liggéeyu commission bi. Noonee ca la ñu neex yee tey ji nag ay sifflet foofee ca Assemblée nationale. Yëf yi kon mujjee ci coow. Député Woré Sarr bokk ci Parti démocratique sénégalais, ñu ni sax dafa mujjee kon piqué benn crise foofa ci Assemblée nationale. Ñu dem fa xool yëf yi na mu tëddee dëgg. Mame Biram Diouf mi ngi ci ligne bi. Mame Biram, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar di lay fay, soxna Ngoné.
Mame Biram, kon yaa nga ci Assemblée nationale, yan leeral nga mën a indi ci situation bi tey jii ci suba ak kuje gi seen taxawaay foofu?
Jërëjëf Ngoné. Kon ni nga ko waxee, pëccoxoo amaat ci assemblée dañu koy wax ndax duguleet. Loolee kon doon ay jàmmarloo diggante député yu féetewoo ci kujje gi ak ña féetewoo ci nguur gi, doon blocage comme ni nga ko waxee, goo xam ni am na tey ci suba ci assemblée. Député yi lañ ko bëggee woon, dafa mel ni noonee la amee, ndax liggéey commission yooyee nga xam dafa door tey jii jot nañ ko perturbé ay simili moo xam sax ay waxtu lépp. Kon waxtaan di am seen biir ngir xool naka la jàmm di desuwaatee ci Assemblée nationale. Xam le sax que ni am na geneen liggéey bu am foofee ci assemblée, muy examen projet budget yu jëwriñ yi ka nga xam sax mooy ko yor environnement. Kon tey jii waroon yi jàkkaarloog député yi ci liggéey googu. Kon fu mu toll nii mbir yi antuwul ba tax la dox seen diggante ñoom ñee jur jafe-jafe. Député Woré Sarr bokk ci Parti démocratique sénégalais, ni ñu ko waxee, Maître El Hadji Sow dëggal ko ci ab malaise googee nga xam ni kon jot na ko am, yaramam jot ci jëlee daal lu neex. Travaux commission yi nag ñoom sax ba ñu génnee, ñoom député yi, bokk na ci El Hadji Diouf nga xam noo inscrit la ak Thierno Bocoum, ràññeetu lool ci grand cadre de l'opposition googee, ak mbokk mi bokk ci FPDR. Ñoom kon nanguwuñu benn yoon groupe parlementaire ga nga xam ne ni assemblée dakaa jox Modou Diagne Fada. Kon lañ bëgg mooy ñu jox ko ay dëmbooj, ndax dañoo jàpp ni loolee mooy yoon. Ñoom nag kon def nañ lépp daal ba liggéey jotul antu ci assemblée. Assemblée googee sax nga am soxna Ngoné tey jii jotoon na metti lool ci nit ñi ñu dem ak dikk bi, ndaxte fépp la ñu fatt, fenn fennul, mel ni kon dañ doon tere rek ni ko ku jigéen nangee woon ñu amal seen ndaje googee tey ci assemblée. Kon la ko wër amul fenn foo xam ne ñoom taxaw nañu fa ngir yëkkati seen i baat. Mu mel ni nag nopp nañ te it parewuñ benn yoon seen xeex googee, ndax ñoom ñu ngi xamal ni daal dinañu del si waat.
Bi ñu ne ay sifflet la ñu xëyee, bi ñu ñëwee député yi nga xamante ne ñu ngi bokk ci majorité bi, ñoom nu ñu doxalee, Mame Biram?
Waaw, Ngoné.
Ma ni bi ñu nee ay sifflet la ñu xëyee, ñoom waa opposition bi, ngir perturber kon liggéeyu commission bi. Député majorité bi ñoom nu ñu doxalee?
Baal ma soxna Ngoné, dégg-dégg bi moo neexul.
Ma ni nga ni ay sifflet la ñu xëyee, bi ñu ñëwee majorité bi ñoom nu ñu doxalee?
Waaw, sifflet yooyu nag dañ ñenn ñi leen di bett, ñeneen ñi peut-être du leen bett, ndaxte bu fekkee ni ña mer ñoo teew ci assemblée ngir wane seen mer, lépp moo nañ ko xaar. Te li am ci assemblée, nit ñi xam naa dinañ ko ñaawlu, waaye lu ci mënti nekk kon mu doon daal organisation boo xam ne nii dina dikkaat ci kilifa yi nekk ci assemblée pour lu ni mel daal peut-être bañ a amaat, ndax it liggéey nga muy gàllankoor. Kon daal mun nañu la ñuy féetewoo ci pouvoir bi di député yooyee, ñoom fu mu toll nii xam naa dinañ ci dellusi, dinañ ci yàbbi pour joxe it ba tey seen réaction, soxna Ngoné.
Gërëm ko Mame Biram Diouf di ñu toppal kon yëf yi fële ca Assemblée nationale. Momar Seyni Ndiaye, analyste kon ci wàllu politique, ñoo suivre ndoo suñu ndaw foofee ca assemblée. Am na kon ñu ko doon xaar ni mu ko waxee, perturbation bi mu mel ni tey jii lu ñu bëggoon mënees nañu wax ni antu na, ndax commission bi mujjut a liggéey.
Waaw, ñoom li ñu bëggoon namoon ko, maanaam fexe ba nasaxal liggéey commission bi, mën nañu ne am nañ ko, waaye loolu kenn mënu ko damoo, ndax Assemblée nationale mooy pencum ndamu réew mi, ndaw réew mi. Ah, lañ fa indi ñi du ay yor ay sifflet wala di waxante wala di xaxarante wala di xastante. La fa indi nit ñi mooy ñu saytu li nga xam ne mooy soxlay askan wi, seet naka la ñuy nattale xaalis bi nga xam ne buñ ko dugalee dina wàññi seen coono. Ndam la loo xam ne lii, ah, ndam loo xam ne daal képp ku sañoon daal kenn du ko damoo, ndax lu ñaaw la ci li nga xam ne moom mooy cosaanu Assemblée nationale bi nga xamee ni daal moom nañ suñu indépendance ba léegi. Mën nañu ne daal ren ji ak yii fi xew nii mooy li nga xam daal moo gën a gën a gën a gën a ñaaw ci li nga xam ni moom la xarkanam bi Assemblée nationale wone.
Mu di nag ci benn logique gu xeex boo xamante ni nekk nañ fa tey ji, situation bi jur li mu jur, ñu toppandoo ko. Mais la ko jiitu, diggante Modou Diagne Fada ak ki xamante ni moom moo di Aïda Mbodj, problème mu groupe parlementaire yooyu, ñoom ci seen xeex boobu la ñu nekk. Keroog gis nañu ñu daje ca seen dal, ñoom waa Parti démocratique sénégalais lëkkaloo ci ak yeneen kuréel yi. Tey jii ña nga waat ci Assemblée nationale, mu mel ni xeex bi ñoom dañ ko nar a xeex. Yow, situation boobu, coow li ci diggante kon Fada, Aïda Mbodj, naka nga gisee ni tey jii assemblée ni mu tranché noonu la, wala da nga jàpp ni xëy na niñ ko daan defee, groupe parlementaire ki koy jiite mbiru parti politique la?
Waaw, xam nga PDS, bu ñu dellu tuuti ci ginnaaw, PDS wax dëgg neex yàlla parti fitna la, ndax ñoom dañu yàgg def fitna. Fitna bii nga xam ne moom lañ juddoo, yaru ci, màgg ci, yore ci réew mi, génnaat ci nguur gi, moom mooy wéy ba tey jii nekk ci diggante ki nga xam ne mooy président ak Abdoulaye Wade. Fitna boobu tam mooy wéy ci nga xam ne moo nekk seen biir. Waaye li nga xam ne mën nañ ko ci wax ngir tontu ci seen laaj bu am solo bi nga laaj mooy Modou Diagne Fada am na dëgg, amul dëgg, ndax am na dëgg, ndax mënul aussi nekk ci parti bu xëyee suba ñu dindi ko ci commission bi yor affaire élection yi, bu subaa ñu dindi ko ci leen, ba xëy suba tey lal seen ay pexe génn ko ci président groupe parlementaire. Loolu mën nañu wax ne bu fekkee ne dafay ne moom xëy na bi Ablaye Wade nekkee ci yëf yi yore ko mënoon na ko nangu, léegi mënatu ko nangu. Te parti aussi du doxe noonu, du rek nit ki xëy na def na mémorandum, wane na ne àndul ak yow, nekk na wane na beneen tëralin boo xam ne bu ñu ko tëralee ci gis-gisam parti bi na dox, nga xëy suba rek bëgg ko nasaxal, ndomba tànk bi yoon dem nga di ko tekki benn par benn, benn par benn ba mu jeex. Loolu ci foofu mën nañu ne daanaka Modou Diagne Fada, ah, xëy na waxam mënees na ko dégg, waaye dafa fekk ne moom ci loolu la yaroo ci parti bi, loolu la fekk ci parti bi, parti bi noonu lay doxee ba Ablaye Wade, Ablaye Wade, PDS bañ ko sosee ci 1974 ba léegi Ablaye Wade mooy doxal. Loolu moom ci la falu fal yi mu ndomb tànk yi mu am yépp ci loolu la ko amee. Donc mënul xëy xëy suba ne la doon cosaanu parti bi dama koy teggi teg ko fële, doxal li nga xam ne mooy sama xalaat. Bu seetee xëy na peut-être ci wàllu démocratie moderne, maanaam démocratie interne, amaana mën na am sax dëgg, waaye li nga xam daal moom nga cosaanoo.
Mais est-ce que
mu wëy ci ba léegi, boo bëggee mu dañ dafay nekk mu metti. Bon, am na Ablaye Wade wóolootu ko. Ablaye Wade wóolootu ko. Modou Diagne Fada aussi xam nañu ne am na ñu taxaw ci parti bi ngir nasaxal ko, jële ko fi. Am na ci ñoo xam ne sax nee na ñoom ay transhumants la ñu, maanaam bokku ñoon ci parti bi, pourtant démb ñoom ñoo àndoon bi ñuy def seen rénovateurs yi. Mbir mi daal dafa xaw a jaxasoo ngoone ba nga xam ne Modou Diagne Fada daal moom ci boppam, man dama yaakaar ne mbir yi ci moom la war a nekk, ndax nit Boo àndee ak ay nit ba mujj gi lépp ëpp ci ñoom tey, dégg naa ci seen rajo bi, seen fédération bi nekk Saint-Louis, après bu Thiès ak bu Kaolack, bu feneen, ñëpp taxaw ne ñoom ànduñu ci li Mamadou Diagne Fada def, Modou Diagne Fada def. Def naa ni moom ci boppam moo war a seet rek xam ne ah, xëy na PDS dafa xat léegi, mu def ni moroom yi def rek, daal di ber daaraam dem wuti leneen.
Dinañu ci ñëwaat ci ber daara googu, jël keneen kon ci ligne bi, dellu ci Assemblée nationale, député kon Hélène Tine. Honorable, ñu ngi lay nuyu.
Raccroché wul.
Allo.
Allo.
Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, waaye dafa bëri bruit ci suuf.
Xam naa foofee la ca coow la ca assemblée, ndax ñun moom ñu ngi ci dal. Ma dellu si rek ci la nga xamante ni xew na foofu ci suba, ndax mën nga ci dellu si? Allo.
Allo, waa, dafa am bruit bu nekk ci suuf boo xam ne du ma leen dégg. Am na kuy làkk séeréer, xaw ma ban émission la. Allo.
Allo.
Waaw.
Yaa ngi ñuy dégg léegi? Mu mel ni vieux régleel ma kon dégg-déggu honorable, ndax xëy na kon nee naa yi ñuy làkk séeréer rek coow la, xëy na coow la foofee ci assemblée la. Momar, ci loolu yaa ngi koy wax nga ni gannaaw ñu bari tey jii xam ne nañ ne ànduñu ak moom, lu tax du ber daaraam? Lan moo ko waral sa xalaat?
Ah, li waral loolu mooy xam nga PDS, boo xamee seen taarix, boo xamee seen histoire, di nga xam ne noonu la mës di doxee. Amaana nag.
Mais moom nee na légitimité, mais légitimité boo xamante ni tam comme ni nga ko waxee, fédération bu ne ñu ngi xam ne ni yow àndatuñoo ak ñëw, légitimité boobu dafay doy waar, te boo ko demee ba nar ko foqar ñi tamit dafay daal di compliqué. Xëy na ñenn ñi ne nañ dafa war a fit gi la wala lan, wala dañuy bañ xëy na liñ ni président moo ko ngemb moo tax mu bëgg a sax tey ji ci biir PDS, ndem sax mbir mi en réalité du tëddee noonu.
Président moo ko ngemb, loolu wóoragul sax, fesagul noonu, ndax Mbaye Ndiaye mi yor ci kenn ci yor kàddu PDS taxaw na ni carrément ba mu leer naa ngi ne ñoom bëgguñu Modou Fada ñëw ci Modou Diagne Fada ñëw ci ñoom. Kon mel na ni sax xëy na waa APR aussi wane nañu daal ci li ñu mën a gis ne ñoom bëgguñu Modou Diagne Fada ñëw ci ñoom. Donc moom ci boppam moom moo war a jël ay
Est-ce que loolu du waxu politique? Parce que xëy na buy ñëw dana ñëw indi ay nitam.
Waaw, mais bu dee waxu politique te ñu fesal ko Adja Ngoné, bu dee fekkee ni loolu waxu parti la ba ñu fesal ko, àddina yëpp dégg ko, nit nag dafa da ngay natt sa bopp.
xool pour doole sa doole.
Fekkee da ngay ñëw di jëm ci ay nit, ñooñu ñu la carrément bëgguñu ñëw ci yow, te kii yor kilifa parti bi weddiwu ko, démentiru ko, weddiwu ko, war nga xam ni xëy na ah, même ngir bu ñu ko waxee sax ngir waxu politique, ah, nekk na loo xam ne li moom lu baaxul ci Modou Diagne Fada, baaxul ci image am.
Ñu dellu ndax mi ngi ci ligne bi. Allo.
Allo, oui.
Honorable, maa ngi lay nuyu, yaa ngi may dégg léegi?
Maa ngi lay fay, maa ngi lay dégg léegi.
Ndax mën nga dellu si ca la nga xamante ni xew na foofu ca assemblée ba liggéeyu commission yi mujj te sotti?
Waaw, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Ñaari commission dañoo amoon tey. Ministre de la justice moo doon ñëw ak ministre de l'environnement. Waaye nag la ma gis ci salle ba nga xam ne ministre de l'environnement fal nekkoon, nekk na loo xam ne jéggi na dayoo, jéggi na dayoo. Assemblée nationale bii, wax dëgg Yàlla, institution la mérité wu ko, ndax gis naa fa ay kilifa di fa xeex ya ma fa gis. Marché borne fontaine, li ñuy wax xeexu borne fontaine sax moo ko gën a rafet. Waaw, xeexu marché sax moo ko gën a rafet. Tey kilifa yoo xam ne ñii nekkoon nañu ministre ci réew mi, am fi ay ndombo tànk yu mat, ak ñii nga xam ne aussi ñu ngi aspiré am.
Exactement, kan ak kan ñoo doon xeex?
Ah.
Exactement, kan ak kan ñoo doon xeex?
Ma ne bataille rangée laa gis assemblée nationale, bataille rangée. Xam nga luy bataille rangée? Liñ doon gis ci cours récréation yi sax amatu fa woon. Amatu fi. Ba ñu daanu ci kaw ministre bi ak ci kay collaborateur am. Loolu ñaaw na, ñaaw na. Bu ñuy wax, ñuy wax naan ay assemblée France ak assemblée lii, fii Sénégal la. Rupture lañ doon xaar ci ñun. Lii nag ñun ñëpp on est responsable. Il faut que ñu taxawaat, xam ne assemblée du fawukaay. Problème mu askan wi moo ñu fa moo ñu wax, askan waa ñu fa yóbbu pour ñu taxaw pour saafara seeni coono, taxaw ci seeni coono, waaye du pour ñu nekk fa di xeexoo ndax ay yoo xam ne vraiment yóbbu askan wi fenn ci li ma xalaat. Am na nag problème. Problème bi mooy, wax dëgg Yàlla, man de, man je suis de la majorité. Li ma xalaat tey mooy ñun ñëpp war nañ delloo ci suñu xel, taxawaat li ñu askan wi jox ñu mëte ko. Problème bi fi mu jógee ko ci sama gis-gis mooy li ñu tëj buntu yi, tëj fenêtre yi, ne kenn du fa créer groupe parlementaire. Ma du question wu ay groupe parlementaire PDS. Problème bële, problème mu PDS la moom ci biiram.
Mais tey ñooñu bu ñu amoon fu ñuy wëlbatikoo créer seen groupe parlementaire, kon coow li du fa am. Coow li du fa am. Liñ doon théoriser nag naan dañuy bañ glissement de majorité ba tëj buntu yeeg fenêtre yi, foog naa ne tey jii mu ngi indi glissement boo xam ne buñ ci moytuwul, ndax li ma gis ci mbedd mi, ñu mel ni ñu nekk état de siège, foo tourner place de l'Indépendance, buntu assemblée, askan wi mënut a dem, mënut a dikk. Glissement de majorité lañ doon bañ, waaye lii glissement d'institution la, xaw ma lu muy ñirool, waaye nañu delloo ci xel yi, xam ne li ñu fa yóbbu.
Kon honorable.
Taxaw.
Honorable, lan nga xalaat ne tey jii buñ ko doxalee woon, xëy na jàmm ni ñooy Aïda taxaw ak ñi mu àndal, Fada taxaw ak ñi mu àndal, assemblée dox, ñu liggéey ci li ñu liggéey, liggéey li ñuy xaar ci ñoom?
Waaw, xam nga fi mu ne. Waa nu mu tudd, biir PDS moo am problème. Problème su amee ci biir parti nag, nañu ko dem régler ji ca biir parti ba. Assemblée ay charte ñoo fay dox, parce que ñi taxaw di wax ne commission yi dañu waroon def plénière pour teg leen, 3 at a ngi nii ñu ne fa, gisuma ñu laajte ko. Ñi ma gis commission tey ñuy xeexit, damay wax dëgg, mosuñu daa commission technique. 3 at a ngi nii ñuy fanaan ci commission technique di fay yendu. Ña doon xeex tey mosuñu leen waan daan gis plénière rek lañ leen doon gis, ñu ñëw parade ba seen xol sedd, daal di dem seen yoon, waaye dañu daan bàyyi commission technique. Tey nag comme bëgg nañ régler ay compte politique, ñu bëgg jël en otage institution bi. Man daal dama bëgg waa PDS nañu dem seen biir régler seen problème. Bu fekkee ni que ñale mënuñu gis seen bopp ca groupe ba, nañu fa génn. Wax ji nag mooy bu ñu fa génnee, loi bi ñu mujjee voté def leen di yóbbu ñu dem nekk ji ay non inscrits, te loolu aussi xam nga problème la. Problème la, te waxoon nañ leen ko. Man daal wax dëgg Yàlla ah.
Kon d'accord ci.
Delloo ci xel yi, taxaw jéem a xool nu ñuy joxaatee gëdd démocratie bi ak nu ñuy joxaatee gëdd Assemblée nationale.
Kon honorable, d'accord ci charte bu mujj boobu non inscrit?
Mais charte boobu waxoon naa ne d'accord ma ci. Man charte bi dama ko voté woon contre, même su ba nekkee ci majorité bi. Charte bi bañ koy attaqué Conseil constitutionnel, dama caa bokkoon, mere nañ ma ci, waaye lii laa ci doon bañ. Lii laa ci doon bañ. Ah, charte boobu bu ñu tey jii tëjuloon député yi ci biir groupe parlementaire yi, kon tey bu neexoon ñii di fippu, ñu dem créer seen groupe parlementaire fële, ñu doxal seen doxal. Ndaxte nag waruñu ñun législature bi am comme objectif ne benn groupe parlementaire du judd ca penc ma. La démocratie bi nag vraiment avancé biñ ci amoon ak acquis démocratique yi dañ ko war a sauvegarder. Man je pense que majorité bi amuloon dara lu muy ragal, ndax munoo am majorité ba pare yor nguur gi di ragal di tëj buntu ak fenêtre. Bu safara tàkkee ci biir kër gi, di nga wax fa xam fay aw.
Kon daal ci tënk, commission yi moom mujj na bloqué, liggéey ba àggul.
Déedéet, commission ya maa mujj nañu xeex ba metti na gaa moom, ba ñu xotti veste gaa ñi dóorante daanu ci kaw ministre ya, daaneel ministre. Loolu rafetul, waaye mujj nañoo dem continuer liggéey ba.
Gërëm la.
Nañ liggéey ba, voté nañ budget ministre de la Justice, foofu moom amuloon xat-xat. Waaye ministre de l'Environnement moom tey jii bu ay collaborateur am ak ña fa nekkoon la ñu fa gis, xam nañ ne du lu rafet ci deru pencu ndaw réew mi, du lu rafet ci réew mi, du lu rafet ci démocratie Sénégal. Te nag lu nekk mën na cee am, même li ñu spectacle ba ñu bu nañ voté budget, waaye nag ay magum jëm, ay kilifa, nañ delloo ci xel bi daal. Ndax Oumar Sarr moom nekkoon ca diggi xeex ba ak yeneen député majorité ba ak ñeneen, ay kilifa lañu ci réew mi.
Gërëm la,
honorable. Yor nañ ci ay ndombo tànk yu mag a mag a mag mag. Kon nag nañu delloo ci xel yi te xalaat askan wi nga xam ne mu ngi ci coono yi. Man de wax dëgg Yàlla, ba ma voté ba ñu teg bureau bi ba pare, damaa dellu sama gox, nekk ci yeneen dossier yoo xam ne fa la ma askan wi doon.
Gërëm la, sant la.
Parce que man xaw ma li.
Honorable député Hélène Tine, ñu lay jaajëfal ci leeral yooyu nga xamante ni indi nga ko ca la xew ci Assemblée nationale. Momar, dégg nga ko, coow li tey jii moom it mu dellu si ci naqarlu ko ni du loon liñ doon xaar ci ñoom, mais li ko indi bokk na ci tëj buntu, tëj palanteer. Su ma dellu see ci ay kàddoom.
Waaw, xam nga wax jooju bu jógee ci làmmiñu Hélène Tine, muy jigéen ju dëggu, jigéen ju jàmbaare, wax dëgg neex Yàlla, dafay nekk lu xaw a doy waar, ndax moom ci majorité bi la bokk. Te boo gisee mbir ni ngi doxee ba léegi, dafa mel ni ñi nga xam ne ñoo yor nguur gi dañu ànd ak bureau Assemblée nationale Ngir jéem a tànc PDS ba duñ fa amal groupe parlementaire. Te loolu booy seetee, loolu mooy njeextal, loolu lañ ci mën a gis, ndax gisuñu leneen du loolu. Bu fekkee ne day ñëw li ko jiitu wote benn loi boo xam ne bi kenn boo jógee ci xas ba jógee ci benn groupe dañ ci beneen groupe, dañ lay dàq, dootoo ci mën a bokkati. Ba pare ñëw fexe ba jël Modou Diagne Fada di wëlbati texte yi ba teg ko foofu. Mel na li Hélène Tine wax moo ci nekk rek. Ñoom daal may ñu benn yoon PDS bi nga xam ne moom la Abdoulaye Wade di jiite te muy PDS bu légitime. Ah, may nañ leen benn yoon boo xam daal mën nañu am foofu groupe parlementaire.
Ñenn ñi gis ni ci sax ci sa ay naataango analyste recul ci wàllu démocratie, parce que bu ñu ko xoolee dem ba benn groupe parlementaire ci Assemblée nationale, yokk lim bi ba 15 ci loo xamante ni xëy na kenn séntuwu ko woon gannaaw bi ko maître Abdoulaye Wade indee woon ba ci benn lim bi, deltu ginnaaw yow noonu nga.
Non, loolu kay du deltu ginnaaw, loolu nërmeelu la. Ngoné Adja Ngoné, loolu nërmeelu la, ndax Abdoulaye Wade ñëpp xam nañu ne démocratie am des na, mais moom fexe woon na ba kooku xam ne kii rek am nga 10 député nga am sa groupe parlementaire. Ñii fi nekk ñëw dindi loolu ngir rek pour tànc PDS. Def nañ loolu aussi teguñu ko fenn. Loolu du bu doon dellu ginnaaw rek ñu mën a dellu ginnaaw, mais nërmeelu la, dañu deltu ginnaaw, dañu deltu ginnaaw, nërmeelu bu metti. Te loolu nag di ko Adja Hélène Tine waxee léegi moo war a mën a nekk, mooy PDS ci seen bopp ñoom ñoo war a gise ci seen biir, ndax mbir mi ñoom ñoo ko mën a régler. Waaye Assemblée nationale aussi dañu fa war a fexe indi fa ay coppite ci ni nga xam ne noonu la ñuy tegee groupe parlementaire yi. Fexe ba léegi bu ñuy tekkati groupe parlementaire ñu voté ko ci seen biir. Ana député yi nekk ci PDS, yéen a ngi nii, fal leen seen président groupe parlementaire. Ana yeneen député yi nekk fii, ngeen fal seen groupe parlementaire. Koo xam ne kii sa parti jox na la ay consignes, maanaam ay ndigal, ñi la kat diw la ñu bëgg ngeen fal ko, ñu def ko fii, ngeen boo leen ñëwee ba ci assemblée ngeen fal ko, mu jeex. Waaye fi mu nekk nii PDS rek moo ñu mën a génn ci guute gi nga xam ne ci la ñu dugg. Ñoom ñoo war a bàyyiwaat seen xel, dellusiwaat ginnaaw, xoolaat seen biir, waxtaan ak Modou Diagne Fada. Ah, moom aussi am na loo xam ne li war na ko mën a tekki ci parti bi, mais boo ko bëggee sumi ba mu set, jël ndomb tànkam yëpp dindi ko, ah, bàyyi ko noonu rek, ndax li mu àndul ak ñoom ci yenn wàllu yoon, loolu du sotti. Ah, moom tamit nag bu waree dafa war a xam ne lii nga xam ne tey jii moom la am ci muy teraanga ci parti bi, noonu la parti PDS mës a doxee. Nit nag lay sa cosaan, boo ko bàyyee da nga gis beneen safaan.
Mais dans l'urgence, rapidement, la solution dans l'urgence.
Solution bi mënul nekk lu dul ci biir PDS. Ñoom ñoo war a delluwaat seen biir gisante, ndax commission yi mënuñu ko tere mu dem, dina dem, ndax am na ci yoon yoo xam mu ngi tëralukaay yi nekk ci biir Assemblée nationale. Mën nañu fexe, dañ fay xeex, bu ñu fay xeex tamit seen der moo ci yàqu, seen der ñaaw ci. Waaye Assemblée nationale commission yi dina dem. PDS daal ñoom ñoo war a gisawaat seen biir, ñoom seet lu ñuy régler problème bi seen biir, fexe ba nga xam ni daal, ah, Aïda Mbodj mi ñu bëgg ni mu nommé, moom mi mu nekk mu diriger groupe parlementaire bi, Modou Diagne Fada dindi ko, mu mënul nekk ci loolu, mu dem créer partem comme ni ñeneen moroom yi def. Ndax PDS wàññi naa ci lu mat 17 yoo xam ni ay kilifa yi fa jóge depuis 74 ak léegi, te ñooñu ku ci nekk tey jii am nga sa parti wala yaa ngi feneen. Modou Diagne nag dafa war a def loolu, jéem a di amal boppam.
Ngërëm la Momar Seyni Ndiaye, xam-xamam màcc wàllu politique, analyse politique, kon mu doon indi ay leeral ca la xew foofee ci Assemblée nationale. Jaajëfal la kon ci li ñu baaxee ci xibaaru digg bëccëg bi. Wéy ci yooyee xibaar ak brigade gendarmerie bu Daara Jolof, département Linguère, ñoom lëkkaloo nañu ak yeneen i takk der, wàcc nag foofee ca mbedd ma, def benn opération ngir delloosi kaaraange. 47 nit daal nañu leen di teg loxo. La ci ëpp nag yoruñu woon seeni carte d'identité. 800 gramme ci wàllu drogue bokk na it ci li ñu saisir ci seen génn boobu. Dañ ci àndal ak leerali capitaine Alexandre Douma John, moom moomay commandant légion gendarmerie fële ca Louga, ci micro suñu ndaw indi ay leeral ci boobee opération.
Ci opération bi aussi mën nañ noter participation brigade yi nekk ci région bi yëpp ak aussi escadron d'intervention bi nekk Linguère. Ci kaw loolu am nañ ci ay résultats yu takku. Jot nañu saisir lu tolloog juróom-ñetti fetal. Ci fetal yooyu am na ci six yoo xamante ne ay fusil de chasse la ak ay li ñu naan pistolet automatique. Jot nañu immobiliser aussi lu tolloog 34 oto ak 50 moto Jakarta. Jot nañu téye, maanaam placé en garde vue, li nga xam ne moo tolloog 47 nit. Aussi lu tolloog benn gétt bu 30 xar yoo xam ne dañ ko sàccoon ci secteur Darou Mousty aussi jot nañ ko retrouver. Ci loolu aussi jot nañu teg loxo benn meurtrier boo xamante ne ni yoon daf ko doon wër ci département de Kébémer, et ci opération bi aussi lañ ko arrêté.
Ca Linguère googu la ñuy des ak askan wa yeewoo ca Widou ci Goli. Ñoom nag ñaan nañuy xam ne ni bëggatuñu marché hebdomadaire luuma ba ñu leen di defal foofu, ndax jaaykatu drogue yi ci la ñuy profito di dogal seen marchandise, waaye it xeeti parfum bu bon boobu ñuy jëfandikoo ngir mànde ñu duppee ko bul faale. Loola waral askan wi bëgg kilifa yi indi ci ay safara. Oumar Sow la ñu dénk seen kàddu, jokkoon na ci ak Modou Mbaye.
Bul faale moo di col bi ñuy jaay fii wala bouteille parfum yi, dégg nga, la jeunesse la dañ koy jël di ko utiliser, te ñi di jaay par carton ñoo ngi fi, kenn du leen wax dara. Dégg nga, jaasi yi ñuy gàddu fi, jàpp nañ kii parce que moo ngi ak jaasi. Jaasi yi ñuy jaay fii nag, jàmbur yi xëyee àll ba gàddu seeni yamba ki seen yëpp. Maa wax yamba, bu dee am na koy ragal, man je n'ai rien à craindre. C'est la plus cruelle des réalités moo fi nekk. Lépp lu fi yàqu, baana baana moo ko yàq. Lépp lu yàqu, c'est pourquoi je dis que loolu mooy défaut marché hebdo yi. Waaw, ndax yàq na suñu jeunesse yi, te loolu war nañ ko seetaat.
Oumar Sow ci micro Modou Mbaye. Acte 3 décentralisation ca Diourbel, foofee ñu jógte tàggat ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kon ñoom ñoo ñu tàgg ci gox yeeg goxaan yi, ndax gis nañ ni wàllu formation bi dafa sooke bu baax. Ñu bëgg daal di yokk seen xam-xam ba ñu gën a xam nu ñuy jubloo ci yitte askan wi. Mohamed Diop ci leeral.
Maire, secrétaire, président de conseil départementaux, ñëpp dellu ci école ba ngir jàngi li nga xam ne moom la ñuy woowee décentralisation. Gannaaw réforme acte 3 décentralisation, am na ay coppite yu yees ci ni ñuy war a yore li nga xamee ne mooy collectivité locale yi. Ba tax na am na ay acteurs yu bari yoo xam ne miinuñu ko, ba tax nguur gi amal leen session de formation ci diwaan bu Diourbel.
Ñoom dañ leen fal ci contexte boo xam ne contexte de réforme la. Réforme bi mooy acte 3 de la décentralisation. Donc ku nekk war na comprendre lan la acte bi wax ak yan innovation la indi.
Ci biir session de formation bi, waxtaane nañ fa lu jëm ci wàllu mobilisation koppar yi war a doxal gox yi ak gox-goxaat yi.
Quand même ñu demande ak ñu revoir, seet nu ñuy jàppale, nu ñuy accompagner, moo xam ñu boole ñu ak ARD mbaa xam ñu ñun ñu boole, mais vraiment ñu jàppale ñu, soit ñu yokk fonds de dotation yi, ñu ba nga xam ne population yi, surtout sur le plan social ak investissement, ñu mën def dara. Mais ak budget yi nu muy demee nii ak recettes yi nu mu faible nii, tey maire bu la wax ni mën naa développer ay investissement sur fonds propres, vraiment lu mu lay wax du mën a possible.
C'est vrai que moyens buur dina transférer ay moyens, jox moyens collectivités locales yi, mais loolu mën na am doyul. Même bu doyee sax, collectivité locale bi, exécutif local bi ak équipe am war nañu mën a xalaat, xool fan la moyen nekk. Ci session bi dinañ leen wax mooy fan la ñu mën a jëlee ay moyens pour que ñu mën a doxal seen projet de territoire.
Mbirum koppar, waaye tamit mbirum suuf.
Ci waxtaan tamit ci assiette foncière bi, te ndaxte collectivité boo dem am nañu suuf, suuf mbir la, problème la, te donc ku nekk war na xam lan mooy responsabilité am, lan mooy rôle am ci mbiru gestion suuf soosu.
Gannaaw élection locale yu 29 juin atum 2014, ay njiit yu bees ñoo nekk ci bopp gox yi ak gox-goxaat yi. Ba tax na ñoom ngir gunge leen ñu mën a am formation ngir jël décision yu baax yi, agence développement local amal formation 3 fan ngir élus locaux yi nekk ci biir région bu Diourbel.
Final tournoi du parlement, AS Douanes moom moo ca mujj jël ndam li ci kanamu kon Génération Foot, 2 bal ci dara la boobee jongante mujjee. Mu mel ni kon douanier yi, bu ñu leen xoolee ci wàllu raaya ren, taxaw nañu taxawaay bu am solo. Pafara Ñing.
AS Douanes jël ñetteelu coupe nag at bi, gannaaw ba nga xam ne nag gagné na lii di coupe du parlement, ñu jox ko 2 millions ci sunuy koppar. Ndam loo xam ne ci première mi-temps bi la ñu ko am. Kii di Adama Tamba moom moo dugal bii bu njëkk bi bu ñu footballee 22 simili. Ñu teg ci ay simili yu néew rek, ki nga xam ne moom moo nekk seen attaquant bii di Daouda Gueye daal di nag génn bal bi, jàkkaarloo góol bi, def ko ci petit filet bi. Ci noonu nag mu nekk 2 bal ci dara, ñu daal di dem ci mi-temps bi dellu si.
Ñii di joueur Génération Foot yi def lu ne nag indi beneen xar kanam, waaye saa su ñëwee rek dal ci ab organisation bu baax bu gabalu yi. Kii di seen numéro 10 bi nga xam ne di Ismaïla Sarr wone boppam ci boobule jongante, lu ne def na ko, waaye foofu la score bi mujj yem ba jongante bi jeex. Laata loolu nag, ASAC Njàmbur moom moo jël final bu ndaw bi ci digganteem ak Casa Sports, daat koy daan ci teg dóor yi 3 bal ci dara. Ci jongante bi kenn dugalul woon sa morom dara. Final bu parlement bi nag, ñi ko teewe woon bëriwul ci ab public. Stade bi daanaka nit ñu bëri nekk ci woon, ci teewaayu ministre bu yor wàllu tàggat yaram bi ak délégation boo xam ne mu ngi jóge ci Assemblée nationale.
Dossier bi ñu jagleel ko tey ji école yu yàgg yi nga xamante ni kon ñi ngi fi ba tey ji, am yoo xamante ni sax tàngu indépendance la. Loole nag ñu gis ni problème la, jafe-jafe ci kon gone yi, waaye it jàngalekat yi nga xamante ni ñoom ñoo cay yeewoo. Nguur gi war na ci taxaw. Loole moo di kàddu yi ñëpp bokk yëkkat ci Alassane Ba.
Ñaari salle de classe yi ci atub 1955 lañ ko tabax. École Manguier fii nag, bâtiment yi seen màggetaay mu doon lu ñu nemmeeku. Barthélemy Bassène ren lañ ko affecté ci école bi. Classe bi mu nekk nag ci atub 1960 yooyu lañ ko tabax.
Mais yii dañoo yàgg, ñun fii lañ doon foowee bi ñu nekkee xale. Te bërëbu liggéeyukaay, surtout liggéey bi ñuy def nii, dafa am njëriñ lool, parce que nit fi ngay nekk bu la neexul wala bu fa sa xel dalut pour nga liggéey fa liggéey bu mucc ayib, dina xaw a jafe lool. Waaw, donc bu ñu demee ba egg ci stade ku gisul ndey nàmp maam, donc nee naa kon problème am na.
École Manguier laa defee sama sixième ak sama cinquième. Waaw, école bi de, wax dëgg Yàlla, école bu yàgg la, école bu yàgg la, parce que man gis naa ñoo xam ne nii ñoom ñoo ma mag fuuf, te nee nañ ma ci école bi la ñu jànge, la ñuy defee seen primaire. Donc vraiment classe yi moom classe yu fi yàgg la.
Li ko soriwut école Manguier 2, situation bi daanaka benn la. Fii itam école élémentaire Mbaye Diop bu Wakaam beneen cas la.
École bi école bu màgget la, parce que ndax ren war na am 61 at. Voilà, parce que 1954 lañ ko tabax. D'ailleurs fii yu sama morom yi, donc école 2 lañ koy wax, ndax mooy ñaareel école bi. Bon, c'est après bu ñu parrainé école yi maintenant, donc fii lañ ko tuddee El Hadj Mbaye Diop.
Classe bi màggetaayam moo waral ren ñu toxal élèves yi fi waroon jàngee, wante comité de gestion bu école bi mi ngi waajal ay projet, bu ñu sukkandikoo ci directeur bi.
D'abord seen projet un mooy ñu tax benn direction nga xam ne benn bureau directeur bon bu mucc ayib, ndax dañuy yaakaar ne bon école bi nu mu ngandee, turam bi nu mu génnee, donc nga ñëw ci bureau bi, bureau bu tuuti nii, ñoom am nañu yaa yéene donc tabax benn bureau boo xam ne mucc ayib la. Ça c'est un. Ensuite am nañu aussi ak jàngalekat yi seen bopp ñoo ko wax comité de gestion que dañuy bëgg ñu tabax leen benn salle de classe boo xam ne préscolaire lay am, préscolaire lay recevoir xale yu tout tànk yi.
1950, 1955 wala sax 1960, mu di temps colonial, école yi yëpp daanaka ci jamono jooju lañ leen tabax. Mu di lu nguur gi war a xoolaat, wante ci conseil des ministres bu 7 octobre bi ñu génn, njiitu réew mi xamle woon na ni war nañu assurer lii di assainissement ak embellissement ci établissement yi.
Jaajëfal ko Alassane Ba. Yegsi ci yéenekaay yi li ñu xëy ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Ngeen jëf. Borom benn tubay boo koy fóotal jarul sumb yu bare, guppa rek weeral ko, weere leen Libération baa ngeen wékki ko. Macky Sall nga fay laaj ndax moom day nit ku yàkkamte, moi un homme pressé. Yéenekaay bi nañu waxtaan wu yàlla ñu séq ak moom président de la République, bari nay ponk yu jëm ci Sénégal ak nu muy doxee lépp, njiit réew mi wax na ca. Nee na jamono ji ab xeexam, yitteem ak fulam yépp mi ngi ko jëmee ci lu yokku Sénégal. Moom njiit réew mi teg ci na xàmmee nañu bu baax njublang yi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi di dóor martu investisseurs yi, di jël seeni xaalis, te daane ca war danañ ko teg ci seenam ndodd. Aéroport Blaise Diagne, Libération nañu Macky Sall nee na wax nañu waa groupe Saoudi Ben Laden ña koy tabax, wax ju leer moo dinañ ci jëmbat fulla ak yitte, tabax ko mu sotti ñu joxe ko, mënuñu ko ñu dégagé. Président Macky Sall nañu bari na ñoo xam ne seenub liggéey yépp moo di di wër di gàkkal derub institution yi ci réew mi. Ci xët mu njëkk L'Observateur, moom président Macky Sall ba tey mën nañu fa loo gis dafa am fu muy yam loo xam ne kenn du ko jéggi. Yéenekaay bi nañu waxtaan wi moom président Macky Sall mi ngi ko séqoon ak journaliste yi ci benn ci Appartement privé yu roppalaan bii di Pointe Sarène. Mu doon waxtaan ak journaliste yi nga xam ne ñoo ko gunge woon ba muy dem ca France ak ba muy dem ca Inde. Alioune Badara Fall mi ko toppaloon wàllu Observateur nañu wàllu mbay mi, wàllu énergie, wàllu guerre di corruption, couverture maladie universelle, bourse familiale, PUDC, Transrail, Sénégal Airlines, budget 2016 bi, ponk yooyu yëpp journaliste yi laaj nañu ko ca, tontu na ca, tontu laa ngi ci biir L'Observateur. Ba ci sax li waa FMI ne Sénégal mooy 25 réew yi gën a walaakaana ci àdduna bi. Journaliste yi laaj ko loolee lu mu ca xam, président Macky Sall ne leen ay wax la juwérul, waxi ball puy de la. Jeunesse pour la démocratie et le socialisme ne ko ci biir L'Observateur: yaa mën a wax lu la neex, Sénégal soxlawu rapport FMI ngir mën a xam ne réew mu walaakaana la. La Tribune nañu Jeunesse pour la démocratie et le socialisme di Babacar Diop ak consort xaw nañoo rey Macky Sall ko premier ministre am. Yéenekaay bi nañu ab communiqué boo xam ne génnee nañu ko, Mahammed Boun Abdallah Dionne lañ ca doon waxal. Nee nañu ko tey la askanu Sénégal gën a jaxasoo ndax sab gouvernement amul jëmuwaay, aucune vision. Souleymane Ndéné Ndiaye nañu ci xët mu njëkk L'Observateur: bu dee Macky Sall ak Macky Sall rek, réew mi maître du ko buuse, ne Macky Sall amul mën-mënu yore réew mi. Réew mi quotidien nañu lu mu mën na ca dem moom Macky Sall, ne gaa ñi nga xam ne ñoo daan ànd ak moom doonoo ne garde corps am ba muy nekk ci kujjeg politique gi, ñu naan leen ay calomaron, janoon nañu taskatu xabaar yi. Li ñuy ñaawlu moo di ba ñu jàppale Macky Sall, gunge ko keroog ba mu faloo, dégg son excellence monsieur le président de la république. Gaa ñi nee nañu ca la Macky Sall gëjee lijjanti ci lu ñu nekk. Ñi gën a taral seeni mbir nag ñu ne moo di ñi wër Macky Sall, ndax bés bu yàlla sàkk ñu bind demande audience ngir jàkkaarloo ak Macky Sall, waaye audience boo du yegg ci moom. Ñu yegg ñoon ci enquête yéenekaay mi ñu xëy xamal ne ku jëg politique gi tey ji daje bu rëy la ñu fas yéene amal ci buntu Assemblée nationale. Journal bi nañu lañ ci jublu moo di groupe parlementaire libéral ak démocratique bi Modou Diagne Fada jiite, ñu tege ko de côté, xam ne ñoom seen groupe parlementaire libéral ak démocratique Aïda Mbodj moo ko jiite. Yéenekaay bi dañu waa Parti démocratique Sénégal ak ñi mu àndal, ñu ci mel ne cadre de concertation de l'opposition, tey ji la ñuy natt seen bopp ci buntu Assemblée nationale. Tey la ñuy xam ndax am nañu mbooloo am déet, ne li woon 23 juin loolee la ñu bëgg a dundaat. Le témoigné nañu kujjeg politique gi dogu na ci soo xel doxalinu commission yi ci Assemblée nationale. Journal bi nañu tey ci Assemblée nationale face à face lay doon wala corps à corps. Maître Aladji Diouf ne moom li muy sàkku ci gaañ moo di ñu dàbbaliwaat li woon 23 juin. Sator Mbaye ne ko ci yéenekaay bi du yombee noonu, ñun duñu seetaan kujjeg politique gi ñu naan ñi ngi yàq liggéey ya ñuy def ci Assemblée nationale. Grand place nañu gaañi topp nañu politique bi ba fàtte réew mi ak waa réew mi. Modou Diagne Fada mi tontu waa Parti démocratique Sénégal, kujjeg politique gi fas yéene salfaañe Assemblée nationale tey, gaa yi fara ci majorité bi fas yéene leen a tontu. Waa Y'en a marre yi ne 7 fan ci weeru novembre danañu amal ab toogaanu ñaxtu ci buntu Assemblée nationale. Modou Diagne Fada ak Fada man yi woote ab daje 14 ci weeru novembre. Waa Macky 2012 ak seen kàddu tey. Grand place boole loolee lépp, li mu ci gis moo di politique. Politique doyle nañu ko sëkk. Walf Fadjri ne fi ñukk politique bi dugg ci soldaar si. Yéenekaay bi nañu li ñu ne woon 300 soldaar yu sida ñoo am ci réew mi, loolee général Mamadou Gueye mi au commandement de la gendarmerie weddi na ko. Li leer mi ngi ci populaire, mu di Alioune Sarr njiital CNC bi, moom la yéenekaay bi xëy dalal. Mu ne leen ñiy wër di wax naan CNC bi day détourné xaalis, ñooñe bu ñu amoon ay firnde kon tey kenn waxatu ko. Alioune Sarr nañu bari na ci mbëri ñoo xam ne fu ñu toll naan ay lutteur en activité la ñu, te 4 at a ngi yoo xam ne amuñu licence. Mbirum dopage bi, docteur Alioune Sarr njiital CNC bi nañu am na lu gën a garaaw, lu gën a bon dopage nekk ci réew mi te duñ ci wax. Gars yi populaire yi ne ko mooy lan? Mu ne leen mooy xeesal bi.
Gërëm ko Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen yéen ñuy àndaloon benn waxtu ba léegi ci xibaaru digg bëccëg bi. Rédaction bi incha Allah dana dellu si 19h30 ak 20h ci yeneen i xibaar fii ak boobu.